أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Sunu boroom lépp mi ngi ko amale ci kàddoom, lépp ci kun fa yakkunam la ko amale. Waaw, loolu muy Isa, muy kudul Isa, Yàlla lépp ci kàddoom la ko amale. Waaw, da ko soob nag fii mu jëfandikoo fi baat yi waxe ko nii, waaye leneen lu dul lii Yàlla lépp ci kàddoom la ko amale. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Waaw, lépp ci kàddoom la ko amale, te mooy kunum, mooy kunam gi. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruux minhu, tey ak ruux minhu gu bàyyi ko ci moom. Su ne wa ruux minhu, tekkiwul ne dafa bàyyi ko bi zaati yi, ci jëmmi Yàlla, waaye ci ak moomeelam rek la. Dafa tolloon nag yonent Yàlla Isa, ruuxaaniyaam dafa notoon lool ci jismaaniyaam. Ni nga xamee ni maanaam ruux yi foofee ñu nekkoon ca ndeyjooru aras ba leen suñ borom di indi di ci àdduna. Xam nga ca alam booba alam ruuxaaniya la, loola la fa nekk lépp ruu la, ay ruu la yoo xam ne nekkuñu ci biir yaram. Bañ leen dugalee ci biir aljana lañ leen dugal ci anam guy tax ñu bànneexu, bànneexu yaram ak bànneexu ruu. Bi leen suñ borom di indiwaat fii ci kaw suuf tam, ci la leen dugalaat ci yaram. Yaram nag di loo xam ne bi nga xamee ne ruu dafa sol mbubb mu ñuy wax yaram, nga xam ne ay ruu lañu woon, maanaam ay ruuxi kase lañu woon foofee ca aalamul arwaax. Waaye biñ ñëwee ci fii ca aalamul mulk nag, sunu borom dafa jël yu ruu yooyu solal leen ay yére. Loolu mooy yaram. Waaw, nga xam ne ruu jëmm la, ñu solal ko mbubb, mbubb bi nag mooy yaram. Yaram nag saa bu ko ruu solee, dafa am ay kiiraay yu muy defaat ci moom. Dafa am kiiraay yu tal yoo xam ne madda bii di yaram da ko muur ruu. Loolu indi maanaam tarbiya ak tarqiya, loolu indi mujaahada. Loolu tax nit ki di def mujaahada ngir notaat bakkanam, ngir ruu màgg mën a notaat bakkanam. Waaw, loolu indi itam tarbiya ngir jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkan da koo làmboo, ñu tàqalewaat ko ak moom ba mu des ak jikko yu ruuxam. Léegi nag ci màggaayu ruu nag, ci màggaayu ruu nag ci lay màgg di màgg ba nga xam ne kiiraayul bakkan dootu ko mën a yiir. Ruu da koy ëpp doole, day ëpp doole bakkan ba xotti kiiraay loolu, ba nga xam ne kiiraayul bakkan gàllankoor tut ruu ci genn anam. Waaw, foofu fi la lu bari nekk ci kas foog fatxoog yu bari mi ngi ci ruugu màgg ba kiiraayul bakkan làqatu ko. Mel ne seetu bi nga xam ne boo taxawee xool ko war nga cee mën a gis sa jëmm, waaye tilim naa tilim ba taq-taq yi mënatoo cee gis sa bopp, nga fomp ko nag ba boo day jàkk seetu bi gisaat sa jëmm mu leer naa ñi nga xam ne amatul benn kiiraay bu dox sa digganteeg seetu bi ba teelaa mën a gis sa bopp ci biir seetu bi. Ñi nga xam ne def nañ mujaahada ci seen digganteeg seen borom, dox ci tarbiya ak tarqiya, seen ruu day dund, day màgg ba nga xam ne kiiraayul bakkan duutu ko mën a làq mbir yi ci xelam ak ci xolam ak ci ruuxam. Foofu fi la doomu aadama lu bari di dellu siwaate ci moom ci ak xam akuk yëg akuk man ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Léegi nag yonent Yàlla Isa dafay koo xam ne moom daanaka kiiraayul bakkanam dafa niwutoon ci moom. Daanaka da nga naan, da ngay xaw a mën a wax ne daanaka ruux kase la woon rek kuy dox ci kaw suuf. Maanaam lim am ci nafsaaniya dafa woyof trop. Waaw, maanaam daanaka da nga naan ruu la koo xam ne dafa dikk àdduna te solul yére bakkan. Waaw, dafa mel ne ruu goo xam ne moom daa ñëw noonu rek, nga xam ne bi mu ñëwee kiiraayul bakkan maanaam làqu ko dara, kiiraayul bakkan téyewu ko ci dara. Waaw, looloo tax daanaka mu nekkoon mel ne rek ruu guy dox ci kaw suuf, mel ne ruuxu kase guy dox ci kaw suuf goo xam ne day mel ne rek bakkan laalu ko. Looloo tax sax sëmpul kër di mën a am ay doom ak yooyu, wala muy dëkk fenn, dundam gépp siyaaxa la, daf doon wër rek. Looloo taxoon tam lum laal mu dund, lum laal rek mu dund. Bu raayee lafañ bi mu dox, bu xoolee, bu laalee ki gumba mu xool, Nga xam ne ruux la goo xam ne daray bakkan laalu ko, lépp rek daanaka ruuxaan yi, ruuxaan yi kase kase la. Looloo tax dundam bindoo noonu mu bindoo. Looloo tax itam mu jaaxal aw nitam ba xamuñ fuñ koy dugal, ñu mujj ne rek ne kii moom laal na ci Yàlla ji. Moom daan fekki ku deelu yàgg mu mën koo dekkil, ku munta gis mu xoolloo ko, ku munta dox mu doxloo ko, te loolu lépp doon ko doon waxit ci bis bi isnillaahi la doon wax, ci kàttanug suñ Borom ak coobareem. Waaye ñoom loolu daal jaaxal na leen, yéem na leen ba moom dañ ne daal ci Yàlla ji la bokk, munta génn ci Yàlla. Waaw, Yàlla jim ñuy woo moom bu dul moom it moom soriwu ko. Loolu tax ñu mujj ne doomi Yàlla la. Waaye wa ruuxun minhu, ak ruu la gu bàyyi ko ci sunu Boroom, waaye nag du jëmmi sunu Boroom te bàyyikuwul tam ci jëmmi sunu Boroom. Sunu Boroom di leen wan nag ne rasulullahi la, maanaam ndawul Yàlla la, jaamu bi Yàlla la, di ndawul Yàlla lu mu yónni. Aw dikkinam ci kaw suuf it mu xamle ko ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam, daa di wane ne kàddooma gu mu sànni ci Maryama, daa di wane ne looloo tax maanaam amul baay bu ngeen mën a gis ci zahir ñu naan moo ko jur. Maanaam amul koo xam ne sayyidatuna Maryama dafa àndoon ak moom muy borom këram ba tax mu juddu, déedéet. Loolu la suñ Borom di wane ne jaarul ci yoon woowu. Loolu moo indi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama. Waaw, léeg-léeg nit ñi rek jël mbir lëndëmal ko lool te fekk lu leer la, xóotal ko lool te fekk sax xóotaay ba demewul noonu, luñ mën a xam la. Daanaka looloo tax suñ Borom wanaat leen ko ci Aadama rek, ne leen loolu bu leen jaaxale, da ngeen xool Aadama rek. Ni mu amee ci kaw suuf mooy ni Aadama amee rek, te Aadama sax danga naan moo ko gën a garaaw, ndax moom farul am ndey, farul am baay. Te bu dee moom yonent Yàlla Isa am na waajur wu jigéen muy sayyidatina Maryam, te bu dee Aadama moom farul sax am ndey, farul am baay. Waaw, jëmm jëlu suñ Borom mooñ lo rek, bañ ko mooñee ba mu jekk teg ko, suñ Borom daal ciy wal ruuxam. Nga xam ne daanaka ni mu jëfandikoo fii baat yooyu moom la jëfandikoo fële, ndax fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi la wax, fa qa'u lahu saajidin. Waaw, mu ko bindee ba mu jekk, waaw, noonee ko suñ Borom amale. Jëmmi Aadama la suñ Borom mooñ loo, tën ñu tën ko, defar forme bi mu nekk ban, ba ni jëmm, ba jëmm ji mel ni war a mel. Sun Borom nee na ma daa ci maanaam wal sama ruu, maanaam ëf ci ruuxam. Loolu moo tolloog wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama. Na mu ëfi woon ruuxu Aadama ci jëmmi Aadama ja, noonu tam la ëfee maanaam ruuxu yonent Yàlla Isa ci biiru maanaam sayyidatina Maryam. Waaw kay, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam moo tolloog rek fa isaa sawaytuhu wa nafaxtuhu fiihi min ruuxi, wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Waaw, foofu tam ruuxi la wax, waaye ruuxi googu du jëmmam, moo tolloog bi mu naan wa ruuxum minhu. Loolu moomeel sun Borom la. Waaw. Waaw kay, maanaam bu dee Aadama moom gis nga ko, farul sax am maanaam yaay, moom amul ndey, amul baay, jëmm ji la sun Borom mooñ rek sol ci ruuxam. Bu dee yonent Yàlla Isa nag, sun Borom tam wal ruuxam moom itam ci biiru sayyidatina Maryama. Waaye teewul yonent bi Yàlla rek la, du ab jaamam. Waaye nag yonent bu Yàlla fonk la te defal ko tawféex ak yëkkati ko lool. Waaye day def ne ab jaam moom, wax dëgg, jaam rek la mën a doon ci kanamu boroomam, te loolu sag la. Maanaam nit ki doon jaamu bi Yàlla te Yàlla nangul ko, loolu daraja la, sag la. Waaw, ku mu mën a doon ab jaam lay fii la doon fii, jaamu bi Yàlla la doon fii ci àdduna, ëllëg it jaamu Yàlla rek la fay teewe. Noonu la ko sun Borom waxee, yellut ñuy sàkkal Yàlla doom ak yooyu. Wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxisa waladan, ndax in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abdan. Dégg nga ko, amul kenn lu dul ne li nekk ci asamaan yeeg suuf yépp ëllëg lu ci nekk dana dikkal Yàlla ci doon ab jaam rek. Illa ati rrahmani, lu mu fay doon abdan, jaamu bi Yàlla rek. Waaw, waaye Yàlla amul doom, amul soxna, maanaam ñëpp rek ab jaam lañu ci moom. Waaye nag mu nangul nit ki ab jaamam ba bu ne inna ibaadi, nga yëg ne yaa nga ci biir, loolu daraja la, sag la, tawfeex la, yëkkatiku la. Looloo tax suñu Borom ne kon nag nañu xam ne Maanaam rasulullahi la. Waaw, bu dee ci anamam it ni mu amee mooy wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruuxun minhu. Kon nag fa aminu billahi wa rusulihi, na ngeen gëm Yàlla te gëm ay yonenteem. Waaye wala taqulu, bu leen wax mukk salaasatun, ñett, Yàlla du ñett. Ñoom ñoo koy wax naan inna Allaha saalisu salaasatin. Waaw, Yàlla dafa ñetteel ñett ya, waaye baay baak doom ja ca la bokk, mënu caa ñàkk, déedéet. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid la ci sun Borom teg. Moo tax fii mu ne intahu, bàyyi leen loolu, bu ngeen ko mënee bàyyi, xayrun lakum, moo gën ci yéen. Innama Allahu, wér na ne Yàlla, ilahun, ab buur la, waaxidun, buy benn, di kenn, di lenn. Subhanahu, maa ngi bàkk, di naw, di fonk, di màggal ak a yëkkati Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Innama Allahu ilahun waxid subhanahu, mooy li wér te wóor mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn képp la. Jommante naa nag an yakuna lahu waladun, Yàlla jommante naa nag an yakuna muy nekk lahu di ko ñeel waladun doom, déedéet. Dëgg la nag, Yàlla lahu moo moom maa fi samaawaati wa maa fil ardi, mboolem lu nekk ci asamaan yi ak suuf yi, sun Borom moo ko moom. Loola nag Isa ma nga ca, ku dul Isa ma nga ca, lu dul Isa ma nga ca, waaye nag ay jaam lañu ci moom di ak moomeelam, waaye dara du ca doomam. Wa kafa billahi wakila. Wa kafa, te doy na sëkk nag, wakilan ci aj sa mbir, billahi ci Yàlla. Nee na ku aj sa mbir ci Yàlla, aj nga ko fa mata aj. Sun Borom jàll wax leen ne leen lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Te wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxsuruhum wa ilayhi jamian, waliyaasu billah. Nee na yéen de yéen a jël Isaa sax aj ko, daan ne Yàlla la wala doomi Yàlla la, waaye moom day jombluwul nekk sama jaam. Lan yastankifa almasihu, jombluwul moom Masix boobu ne Isa ibn Maryam, an yakuna ci mu nekk abdan di ab jaam, lillaahi ñeel Yàlla. Booy Isa moom jombluwul te nekkub jaam, te loolu la bëgg a doon, te loolu la doon itam. Daan ne walal malaikatul muqarrabun, ba ci malaayika yi gën a jege Yàlla sax, la ñuy puukariwoo te di ko ndamoo te bëgg koo doon mooy doon jaamu Yàlla bu Yàlla nangu seenu njaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yëkkatiti ko ci mu tiim lépp, teewul subhaanallazi asra ba nga waxee bi abdihi la wax, ci ab jaamam. Kon mun a Isa jombulu te nekk sama jaam, te loolu la bëgg a doon ba ci malaayikal muqarrabin yi nga xam ne ñooy ña gën a jege pays yu sell yee ca kawit, la ñuy puukarewoo te di ko ndamoo te doon ko te di ko doon ba faw mooy doon jaamu bi Yàlla. Wa man yastankif, képp koo xam ne day jombulu nag xan ibadatihi ci doon jaamu bi Yàlla, kuy jombuloo jaamu Yàlla, di jombuloo doon bokk ci jaami Yàlla yi ba ñu considéré la ci jaam ñi, wa yastakbir, xanaa di rëylu, fa sa yaxsuruhum ilayhi jamian, du tee dañ leen pang ñoom ñëpp ci kanamu sunu Borom subhaanahu wa taala, te ay jaam rekk lañ fay doon. Illaa ati rahmaani abdan. Kon moom fu leer la taxawoon. Kon mboolem ñiy bokkaale Yàlla ci moom, ñoom ñoo juum, te bu ëllëgee ci kanamu sunu Borom it da leen di yey. Wax na ko ci saar bi ci suñ kanam muy Maida. Bu ëllëgee ba suñ Borom laaj ko ne ko: ndax yow yaa waxoon ne ñu jàppale Yàlla yaag sa yaay, bàyyi Yàlla dëgg-dëgg? Boobaa loolu la muy tontu, loolaay dëgg, te loolu la suñ Borom di topp. Wa iz qaala Allahu ya Isa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittaxisuuni wa ummiya ilahayni min dunillah? Qaala, mu wax ne: subhaanaka, waaw, man de maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaqin, te in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ndax taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsik, innaka anta allaamul guyub. Maa qultu lahum illa ma amartani bihi an abudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim. Ne ko falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Allahu akbar. Ëllëg yonent Yàlla Isa bu ko suñ Borom ne ndax yaa waxoon ñu jàppe la Yàlla yaag sa waajur wu jigéen ba di leen jaamu, daf naan ko maa ngi tudd sak sell, man day nekkuma woon di leen wax lu dul rek ak dëgg. Dëgg gi nga tegoon sama loxo rek laa leen tàllaloon.
Maa yakunu liya an aqula maa laysa lii bi xaqin. Te su fekkee sax man defoon, waxoon naa leen lu dul dëgg, yow Yàlla danga ko xam, ndax amoo kumpa. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Bu fekkee man maa leen waxoon loolu, yow danga ko xam, xam nga ko. Ndax taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika. Ndax yow yaay aji kawe ji nga xam ne xam nga ma ci biir ak bitti, xam sama lépp, te man xamuma li ci yow lu dul loo ma xamal. Wala alamu maa fi nafsik. Innaka anta allaamul xuyub. Yow yaay ki xam kumpa yépp. Kon lii may wax ne man loolu laa leen waxoon, su dul dëgg, yow Yàlla xam nga. Waaw, daa ne man maa qultu lahum wa illa ma amartani bihi. Waxuma leen woon lu dul li nga ma digal rek. Te li nga ma digaloon mooy ma woo leen ñu jaamu Yàlla, te mooy yow. Waaw. An ubudullaha rabbi wa rabbakum, loolu laa leen waxoon. Nañu ànd jaamu Yàlla mii sama boroom, tey seen boroom. Waaw. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Ne ko nag ginnaaw ba nga ma faate jële ma fa nag, la xew sama ginnaaw, yow Yàlla yaa ko xam. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ne ko in tuazibhum fa innahum xibaaduk wa in taxfir lahum ba tey fa innaka anta al azizul hakim. Boo leen bugalee say jaama, sañ nga ca lu la soob. Soo leen jéggalee ba tey yow yaay kun ki not ci sa nguur te xereñ. Yaay ki nga xam ne lu la soob sañ nga koo def. Kon kii moom ku layoog moom ëllëg ci kanamu Yàlla it daf lay yey. Loolu leeral la yoo xam ne mi ngi ci kanam saar bi ñuy bëgg a dugg. Sun boroom jàll rek wax ne fa amal lazina amanu wa amilu saalihaat, muy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey jëf-jëf ju baax te di ko sellal. Fa yuwaffihimu ujuruhum, danañu leen matal seenu pay. Wa yaziduhum, te danañu leen dolli itam, min fadlihi, ci ngëneelam. Wa yaziduhum, te dana leen dolli, min fadlihi, ci ngëneelam. Yàlla dana leen fay, dana leen ko fulal. Waaye wa ama allazina stankafu, yemuñ ci, waaye wastakbaru fa yuazibuhum adaban aliman, te wala yajiduuna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Nee na wa ama allazina, ñi nga xam ne ñoom istankafu, dañuy jomblu, jombuloo doon jaamu Yàlla, wala ñuy jombale seen borom jaamu Yàlla. Wastakbaru, ñuy rëylu, fa yuazibuhum, dana leen bugal, xasaaban, bugal, aliman, mu metti. Wala yajiduuna, te duñu am, lahum, ñi leen, min dunillahi, bi ñu fi bàyyee Yàlla, waliyan, jenn aji péete ju mën a dox seen digganteeg mbugalum Yàlla, wala nasiran, du ceeganu jenn aji dimbali. Nee na ñooñu amuñu kenn ku mën a dox seen digganteeg mbugal mi leen Yàlla di xaare. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, insha Allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen